Mouvement bi di Thiès ca kanam, ginnaaw buñ ko taxawalee ci 1 fan ci weeru mars ci atum 2020, muy béy wàllu am solo ngir yitte askan wi. Bés boobee nag mu nekkoon rencontre boo xam ne PDG, président mouvement Thiès ca kanam di Pape Doumbouya, moom moo doon samp mouvement boobu. Ginnaaw nag mouvement bi bu mu defee ay weer di béy wàll ci li yitte askan wi, te nag ci dimanche gi yemoo ko 14 ci weerub juin ci atum 2020, ñu doon rek jëmmal bureau boo xam ne daal dañ koo taxawal ngir jagleel ko jigéen ñi xam ne ñoo bokk ci mouvement boobu. Ba tax na nag ci waxtaan bi ñu amaloon ci dimanche gi, daal danañ fa daal def seen kéemtalaay kattan ba ay indi ay tëral, daal di joxe nag ay nomination jagleel ko jigéen ñi xam ne ñoo bokk ci mouvement boobu. Xew-xew boobu nag mu ngi amee woon fii ci Prestige Thiès ci teewaayub président mouvement Thiès ca kanam.
Actuellement ni liggéey moo jot te dañoo pare pour liggéey, ànd ak femmes yi, ànd ak jeunes yi, ànd ak ñëpp liggéey ci côté bi nga xam moom lañ nekkee. Ñun nag léegi lii il fallait que ñu wutal ko bureau bu taxaw, mu am njiit ko xam mooy coordonné, mais teewul na groupe bu ci nekk da ngay am sa autonomie bopp boo xam ni groupement avec bu ci nekk am nga sa autonomie bopp boo xam da nga naan liggéey ngay liggéey, mais dañu bëgg njiit loo xam parce que lu amul njiit baaxul. Lépp loo gis mel ni armée mexicaine du dem. Ñun nag loolu la ñuy bañ, ba looloo waral tey ñu dajale leen fii. Bëgg nag li nga xam ñu ngi koy sumb, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, mu ànd ak dal, ànd ak tey, ba képp ku ci nekk gis sa bopp. Te dañu bëgg ñaan Yàlla bu ñu génnee fii, li nga xam ñu ngi koy fal fii te teg ko fi, Yàlla na ci ñëpp ànd ak doole, ñëpp ànd ci ak mbégte, ba ñëpp gis seen bopp, ba nga xam du am kii laa faral wala kee laa faral. Donte nag jiite moom yéen ñëpp ko man, parce que yéen ñëpp képp koo xamante ne bii boo yoree benn xale sa kër sax di ko tette muy màgg rek mat nga njiit. Waxuma la ak nag nga yor mbooloo ba pare bokk ci mbooloo avec. Ba looloo waral tey ndaje bi. Bu ñu sañoon nag tey wax dëgg Yàlla li nga xam ñu ngi koy commencé sumb te di ci dugg, Yàlla na ci suñu borom defal jàmm te defal ndam. Binta Samb di suñu jigéen, di suñu xarit, nga xam ne moom ci kuddu yu njëkk yi la bokk. Mun naa ne ba ñuy sos mbir bi boobu ba léegi mi ngi ci jàpp te taw bàyyi. Mama Binta, bismillah, ma jox la parole bi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum. Ñu dellu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax damay faral di wax ni bu sif neexul sippali du neex. Te bu ñuy wax laaxu daaw ci faay la mooy tax ñuy wax laaxu daaw, waaye ñaxit ba kenn du ko tudd, soow ma rek la ñuy waxtaane. Bu ñu demee ba woote waat toog le 1er mars moo ñu may fit, ci la ñu natt suñu bopp ba xam ñu ñooy kan. Kon bu woote waatee ne bureau bi la bëgg a def, mën naa ne ndax ba mu ñëwee le 1er mars bi mu toogee ba xool, war naa mën a xam nag kan mooy doon présidente, kan mooy doon vice présidente ak keneen ak keneen, parce que natt na boppam te ay bëtam la yoroon di xool. Kon tubaar fa kàlla macha allah, ñun Yàlla rek la ñuy sant. Kii nag topp ko amul pertement, ànd ak moom amul pertement, xam ko amul pertement. Liñ naan koy topp dalay gestu, waaye sama waay ji ku ko topp mu gestu la. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam te Yàlla lafal ko cat. Su nee diw baax na nag, dan naan ndax mbokk yaa ko wax. Aha kay, ay mbokkam la ñuy dégg ñuy wax. Groupe yi ñu tijji, su ko neexoon du ci feeñ, kilifa la, su ko neexoon du ci sax dugg di am lenn lu muy wax, waaye wàcce boppam ba maaseeg ñun, xam ne àdduna kat ah Yàlla rek moo fi kawe. Keneen ku fi yéegit bés a ngi ñëw, bu keroogee nga xam ne doo dara. Loolu la xame boppam, wàcce boppam, maase ñépp. Doo tas yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Doo fecc kóllëre, Yàlla bu Yàlla fecc sa kóllëre ak nit ñi nga àndal. Am naa ci yaakaar nag bu baax a baax a baax, ndax li tax ngay nit di téyewu ci yow yaa ngi ci. Ku la woo di nga ko jël, gàttooy wax, ñàkkoo kersa, koo gis dugal nga ko ci sa bopp. Te nit nag loolu la am, yëkkati sa alal di ko maye, soo loo doo maye loo amul, mënta nekk. Waaye kon nga moom sa jëmm ji nag ak sa ba ak sa kanam gu leer gi nag ak sa yëg ak sa saf ak sa faale, may ko nit ñi. Nit ki loo koy jox fekk nga mu am bu yàgg yàgg ba denc ko ci biir armoire am, ñëw toog. Safoo ak faale moo fi indi képp ku fi ñëw toog, yëg moo fi indi képp ku fi ñëw toog.
Heures nga wax, waaye billahi avant 4 heures nit ñi ñëw nañ. Naaj wi ni mu tànge tey, amoon na nu mu doon demee bala fee kenn ñëw 6 heures 30 jot, parce que ñun jigéen loolu lañ tàmm. Waaye yow kenn defu la ko, kenn defu ko ko. Bi mu nee 16 heures rek, macha Allah, 16 heures ñëpp ñëw nañ, ñëpp ñëw toog. Kon li muy mbébét di ko wut, li xolam bëgg, ñu ànd di ko bëggle, Yàlla na ko suñu borom yombalal lool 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 lool. May nuyu nag sama grande sœur boo xam ni sama tante la doon àndal ba léegi ñoo nga ànd, muy Binta Diagne. Ñoo ngi door a gisee, waaye ak maa dégg sa jàmbaare, ak maa dégg sa am jom bu yàgg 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 ba taaxi kaw di taaxi kaw, ba këri kaw di këri kaw. Kon macha Allah, laaw la cat, Yàlla nañ Yàlla doolee lafal cat. Mariama Faye, gis naa la, képp ku fi toog rek gis naa la. Lenn daal laay ñaan, nañu àndaloo jàppale ko, jàppale ko njariñ la ci ñun, nan ko jàppale. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla nañ Yàlla lafal cat, bàyyi noog suñu la DG Pape Doumbia fii ci Prestige, bàyyi ñoog suñu la président mouvement Thiès ca kanam fii ci Thiès Nord. Yàlla na ko Yàlla def, amin yaa rabbil alamin.
Ñi fi teew ñépp, di sant di gërëm yéen suñu mbokku jigéen yi, di wax que ni woote neex na, waaye woote ñu wuy si la moo dàq lépp. Seen taxawaay rafet na, ñi ngi leen di féliciter. Du tey rek, ba mu naajee démb di metti, yéen ak Pape Doumbia, ci taw bi yéen ak Pape Doumbia, tey yéen ak Pape Doumbia, incha Allah yéen ak Pape Doumbia ak Thiès ca kanam. Dafa am lu waral jataay bi tey nag. Li ko waral bari na, bariwul, temps bi tënk nañu te dañuy bañ dara bett ñu yàq suñu yëf. Alors dañuy wax benn ci Thiès ca kanam, après ñu wax ci président Pape Doumbia, wala ñu njëkkee sax président Pape Doumbia. Loo gis am na buntu, loo gis am na lu ko sos, loo gis am na fondation. Te àdduna ni mu mel, nit ñi rek ñoo ko defee nii. Mouvement, président de la république ak parti politique ak nu mu tuddati, usine ak entreprise ak lépp, nit a koy sos. Ci nit ñooñu nag nekk ay leader ak ñu Yàlla may gis-gis, président Pape Doumbia mi da cee bokk. Mu am lu mu yéene Thiès, am lu mu yéene zone nord, ñëw teg ko muy Thiès ca kanam. Thiès am ay tànki kanam, waaye bañ a amati tànki ginnaaw, ndax kat loo gis lu mu baax baax am na lu ko gën. Lu ñu defar lu mu ñoŋ-ñoŋ mën nañ koo gën a ñoŋalaat. Moom vision boobu la am. Thiès ca kanam nag dafa am démb, am tey, fas yéene am ëllëg bu gën a neex. Depuis 2 ans, président Pape Doumbia dem na ci daara yi, président Pape Doumbia dem na ci école yi, Petit Thialy, Gabriel Ndione. Président Pape Doumbia dem na ci dispensaire, président Pape Doumbia jàppale na étudiants yi, président Pape Doumbia jàppale na mouvement ak groupement de femmes yi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni Thiès ca kanam, tubarkàlla, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Nit ñu baax rek a fi ne. Ñuy gërëmaat bu baax, comme ni sama yaay Binta Samb waxee, sunu DG baax bi nga xam ne ñun ñi nekk ak moom ci bërëb bii di Prestige TV. Liñ naan ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay teg sa tànk. Gannaaw bu ay mbokkam jàllee, ñun kun ni Pape Doumbia baax na nga war koo gëm. Barke borom Touba Mbàkke, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, dund ba mébét mii mu mébét muy Thiès ca kanam, moom mu jëm ca kanam a kanam, comme ni ñu koy waxee toujours ci groupe bi. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Tey nag li nu fi dajale mooy waxtaan ci sunu biir, xool ki ñuy jiital ak kan cay teg. May ñaan rek képp koo xamante ni nii jigéen ñi tànn nañ la, jiital la, nga fonk sa liggéey comme ni nga ko war a fonke, te xam ne tubaarkàlla ñun ñi ñépp kenn ku ci nekk mat nga leader fa nga nekk. May sant Yàlla bu baax. Thiès ca kanam, jigéen ñee ko yore, te yaakaar naa jigéen ñi ay jàmbaar lañu, comme ni ko Fatou Guewel waxee. Tàccu leen seen bopp, kontaan naa.
Bàjjen Marème Faye, ñu naan ko Mariama. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Thiès kanam, ca kaw ca kanam.
Koo Sambe, maa ngi laa nuyu, sama xarit, sama goro. Macha Allah, mbooloo mi yëpp maa ngi leen di nuyu, waaye nag di nuyu sama doom, sama xarit Mouhamadou Lamine Wade. Keroog ba ñu gisante ci lancement mouvement bi ba léegi bàyyiwuma, mi ngi may nemmeeku di waxtaan ak man. Macha Allah, tubaarkàlla, yal na seen jàmm yàgg. Maguette Diop, yéen ñëpp ak Fili, macha Allah, aw yéen ñëpp yéen a ngi may nemmeeku fu ngeen toll di waxtaan ak Mouhamed, mu di ma jox lool. Te nag doolee jël ndox, doolee saxaar raay. Yéen ñi bokk ak Pape Doumbouya, balaa maa ñëw ci moom, gor su màgg si ma wax ak yéen ba pare, ndax yéen a bokk ndey ak baay nag, te bokk dafa jege, te boo leen ko yàqoon mu yàqu, wala boo leen ko noon mère Mariam mi kat teg ko fee ne tege, kon it du ñëw ci man de, ndax yéen a ma xam nag, ñoom ñi xamuñu ma. Waaye tubaarkàlla, yow Maguette, da ngeen a defar rek, yokk ci xar mi karaw ba muy lang-langi. Kolle sama yaay, yow na nga ñëw rek gën a sàppali, lii saf na ba noppi, bu ko kenn xorom. Ñëw ma ñëw nag ci Pape Doumbouya, kooku macha Allah dañ koy ñaanal Yàlla, la ma waxoon rek ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow maam Alpha Combaan ngi lay xool, dénk naa la Yàlla ci darajay Muhammad, darajay maam Alpha Combaan. Yow li may wax xam nga ko, ndax nag dangaa nag macha Allah mujjee ñëw nag, Yàlla dankal la nàkk gi rek teg ko ci sa loxo. Ndax foofu jamono jay maam Alpha daan wax ne jamono ngi ñëw ci kanam, fii sama tund wii mooy Ndakaaru. Defe naa ñun ñu juddooguñu ne ko cere ji, leketu cere yii nekk Ndakaaru dina ñëw si Morolan. Tey jii Morolan foo dem ña nga teg leketu cere ak leketu kii siwo fonde di jaay. Kon nag tubaarkàlla, yow nag nga ñëw fa rek indi fa Ndakaaru, Yàlla jaarale ko ci sa loxo. Kon nag ma ne nañ la xool jàkk, bu la kenn piis. Tubaarkàlla, l'enfant chéri de Thiali, ah surtout Fodé Kaba Doumbouya bi moo tax ma ne ala noole fama ala ala noole dunia ye fama ala ngabu ma ye sayamani ye.
Ñu tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla àggalee alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ndaje mi ndajem jigéen kese la, te ki leen fi dajale muy Pape Doumbouya mii di gor, di jullit, di yaaram. Ku mu waxal tey mooy waxi suba, mooy wax ginnaaw suba, changé gul. Keroog ba mu ñu fekkee kaw Sarafal, yaram bii la fa indi ak i tegginam, waaye yaakaar naa ne am na ñu mu fa fekk ñu ko xam fuuf, ñun ñi gën na koo xam ñun ñi mu fekk si woon keroog, ndax ñun keroog lañ ko gis, waaye fekk na fa ñu taxaw ca kanamam waxal ko loo xam ne dëkk kër Alpha Thiombane gii ci jàkka ji, nga xam ne kon lu dul dëgg du yàgg. Foofa ko la fa seede muy rekk magu Aïda Seck, waxal na la fa lu ñëpp mën a dégg, yéen ñu àndoon keroog. Kon lu dul dëgg du yàgg. Moom Pape nag ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal ñii mu àndal, yàlla na leen Yàlla lafal cat, te lépp lu ñuy séenu yàlla na ko Yàlla àggale. Moom daal lu mu tàmbalee bisimilah yàlla na ko àggalee alhamdulilah rabbil alamin, ñu fekke ko ñun ñëpp nag. Ma ànd ak Ndoye Sylla sama présidente bi nag, nga xam ne moom bu nee jóg leen ñu jóg, ndax ñëwul nag kaw Sarafal jaxase nu, taaxi kaw la jóge ñëw kaw Sarafal boole ñu ñun ñëpp. Te ba mu fa duggee ak léegi ñu ngi def suñu avec 4 at ci ren, mosuñoo am benn tardement, mosuñoo am benn jaaxle, mosuñu cee am dara luñ jaaxal. Kon kooku bu la nee jógal ñu dem, di nga jóg ànd ak moom, te yaakaar naa ne fi mu ñu jëmee nag ca kaw ca kanam rek. Pape jërëjëf, kon nag jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Man la Binta Garissa, yaay faalu Pape Doumbia. Binta Garissa ngi nii, macha Allah, ça va asu. Maa ngi nuyu staffu Pape Doumbia bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu le président directeur général Pape Doumbia. Ñu ngi lay béggee, di la kontaane bu baax a baax a baax, parce que li ñuy wax rek, bu ñu nee diw daa baax, nañ ne mbokk yaa ko wax ak xarit ya, te mbokk yi gis nañ ko, xarit yi gis nañ ko, dëkkandoo yi gis nañ sa mbaax, macha Allah. Doomu ñay nag kenn du ko jàngal, kenn du ko ñaanal na rëy, dañ koy ñaanal na gudd fan. Su guddee fan rek fa nga bëgg a yegg di nga fa yegg.
Thiès ca kanam, ca kaw ca kanam ci lu baax. Barke borom Serigne Saliou Mbacké.
Kay, ginnaaw bu ñu dégloo nag soxna yooyu xam ne moom la ñu samp rek, ñu am ay poste ci mouvement boobu, ki xam ne nag mooy président mouvement bi di Pape Doumbouya jël na kàddu, rafetlu lool wuyu si xam ne askan bi, jigéen ñi wuy nañ ko ngir li jëm ci mouvement boobee. Moom nag joyal na ay kàddu, ñu teewlu.
Lii ñu dugg yombul, sas bu diis la, liggéey bu diis la, lu metti la aussi, te it lu jafe la, ndaxte lépp loo gis ci àdduna dafa am lu ko wund, te lépp lu dara wund dafa am base. Base lépp nag mooy nangoo liggéey. Loolu dafay may nit lu ne. Soo déggee ma koy wax, c'est parce que bi may am 19 at laa commencé liggéey, ba am tey 40 at ak lu teg, di ànd ak sama waajur. Ñi ma gis fi ñu jaar, ñi fa am xam-xam, ñi fa tekki, ñi fa taxaw, liggéey dong lañ am. Donc ci laa gëmee ni liggéey mooy maye. Mais liggéey dafa am lu ko wundu, dafa am lu ko sookul bu koy téye. Mooy lépp looy sos, mënoo ko teg yow rek. Mun nga am xam-xam, mun nga am diplôme, mun ngaa am, mën ngaa, mën ngaa, mën ngaa, waaye soo amul nit ñi, c'est voué à l'échec, du dem fenn. Mais nit yooyu, yan nit la? Pare dañ naan la yan nit la. Du nit ku réew, du yaradiku, du manque de respect, mooy ko amul valeur. Yooyu foo ko fekk, muy ci entreprise, muy ci société, muy ci kër, muy ci bitik, ak lépp looy muy def, du dem fenn. Parce que fi ma jaar yëpp, gisuma ku fa yaradiku. Naar bi mu mujjee liggéeyal, muy Ciments du Sahel, tey mu ëpp alal ci Sénégal. Te bi ñuy ànd projet bi, tollul woon fenn. Ma gis day yeewu 6 heures du matin, mooy jiit ci usine ba. Ñun bu ñuy wàcc 5 heures du matin, minuit lay ñibbi, te mu yor lu dul jeex. Mu ne ma: sa xalaat nga jàpp ni du jeex, mais sama xel man xam naa ne aw ma dara. Donc loolu da di ay jàngat de moralité, da di ay jàngat yoo xamante ni ci conception nit, ci dunditu doomu aadama, nit da ko war di téye comme arme. Arme du xaste. Loolu foo dégg muy xaste, ku faible la. Koo dégg muy saaga, amul xam-xam. Tubaab yi ëppalewuñ ñu dara, du judd bu rafet, du doxalin, du dara. Xam nga ñoom luy seen devise? Liggéey. Boo demee ci tubaab yi, kër goo dugg, yow yaa fay nekk di wax, mais kenn nekk fa. Ñun on a un problème, mooy, ngeen baal ñu, dañuy tardé suñu bopp ci ay détails, te détail duñu may dara. Soo revenir ñun ci Thiès sa kanam bi ma ko instauré, dans un premier temps dama ni nit ki su fekkente ni bëgg nga am benn idéologie bu wax ak nit mu dégg la, day fekk boobu nga jéem dara, parce que loo jéemul mënoo ci jàngal nit, mënoo ci waxal nit. Ci lañ commencé ci suñu yëfi bopp di teg télé bi. Tey macha Allah, ñëpp a ngi koy seetaan Thiès. Créé nañ école, mi ngi fi, usine ndox baa ngi nii, xale yaa ngi ciy liggéey. Am nañ site internet, xale yaa ngi ci, ñoo ngi ci immobilier. Thiès ñëpp xam nañ loolu. Loolu xam nga projet yu bari la loo xamante ni benn nit ku nekk war na mën a créer benn nit. C'est-à-dire dama bëgg a wane foofu ni nit ñi, nit mën na créer dara nekk ci te du xaar kenn ci loolu. Yombul nag, soo koy wax nit du ko comprendre, mais lu yomb la ci doxalin, mais day fekk booba mu nekk ci yow, parce que tubaab danaan vouloir c'est pouvoir. Maanaam da ngay bëgg, soo bëggee rek mën ko. Maanaam ba ngay bëgg ba pare, nit da ngay bëgg dara, après door ko mën. Pour revenir tuuti rek ci li ñu dajale, damay wax ni choisir c'est éliminer. Comme li kii wax, man tànnuma, tànnuma, mais boo demee ci njiitu réew su faloo, danaan day teg gouvernement, mais ci gouvernement am moom suy dem day am ñu ne ci boppam.
Ñu mu àndaloon def lii, ñu àndaloon def lële, ñu mu àndaloon def laa. Mais pour mu mun ko def, dafa am lu muy def naan enquête de moralité. Loolu du question ni dafay xeeb kii wala xeeb kaa, mais loolu mooy yoon bi. Yoon bi mooy ki mu war a fal premier ministre, lan mooy critères yi? Ñu ne ah, critères yi lii la, lii ak lii ak lii. Ñu ne xam naan xool ko, mu remplir ko. Foofu boo koy wàccee ci base bi, wàccee ci base bi, revenir ci ñun li ñu moom, mooy ni tey Thiès ca kanam dama fi gis ay jigéen yu bari, mais li ma gën a impressionné mooy fi ay liggéeykat kese fi ne, c'est-à-dire des gens de valeur, nit ñoo xam ni du ñu ñaan. C'est très important. Xam nga, wax dafa am solo quoi, mais aussi wax li nga dund dafa ëppati njëriñ. 3 at lañ ko créé, un an lañ dem 2 ans, mais on a découvert des gens de valeur, parce que histoire dafa wane ni fu mel ni Ablaye Wade, président Ablaye Wade, amul lu mu defalul doomu aadama, amul teranga bu dul teranga jinne defal na ko doomu aadama. Xoolal tey ñaata la dese ci nit yu koy topp, ñu néew. Donc ñun suñu devoir mooy li ñuy uti, li ñuy def. Donc ñun xooluñu ku am lii, ku am laa, ku am lële, mais des gens de valeur yoo xam ni ëllëg suñu gestoo dinañ leen gis. Man tànnuma, mais nag damaa gëstu. Bi ma gëstoo, ñi fi ne bari nañ lool, mais am na ku ma jàpp ni keroog bi ma koy gis, Yàlla rek tax, xaw ma ko seen biir, xaw ma ko, je la connais même pas. Mais dañu daje benn yoon ci cérémonie, ma gis ko, gis cérémonie bi ni fi nit ñi sonnee, ku mel ni Collé Diop. Mais tey su ma doon fal, man dama koy fal, parce que damay yend ak moom fii, muy def, muy son di xuloo ci man loo xam ni ñëw ma sax wax fii. Su may rakk man duma leen ci boole, parce que mu ma neexee aussi ma ni samay rakk lañu. Mais nag nit di nga bokk ak nit, gis naa ko, mais amal gis nañ fi koo xamante ni bàyyi milliardaire la, doomam lan la koy faye? Tey mi ngi ci kaso bi, du dëgg. Mais nag soo amee ay rakk ñu lay taxawu, di la sonnal, du la guddeel, da nga ko war di ko bëggee foo toll. Ñu jël seen alal di ko def ci man, te bu leen neexoon woo ma ne ma: "Hey, am nga xaalis, fayal lii, fayal lii, fayal laa." Mais mosuñu ko def. Dama leen ci remercier, comme kii ni mu ko waxee, tan Mariama, say mbokk bu fekkente ni teewuñu, yow amuloo njëriñ. Xam nga tey suñu woote woon, gis ñu samay mbokk, dañuy ñibbi. Kii amul fulla, amul fayda. Tey su ma doon tànn, su ma neexee ma ne Binta Samb mi, maa ngi moom zéro la. Ba may toog fii di samp benn brique, benn brique laay teg fii, mu romb fii, ma woo ko ne ko: "Eh yow, wiir wiir kaay," di ko tooñ. Minute wuñu, man ko dama bëgg nga ñëw di ma liggéey. Keroog lañ commencé ànd ba léegi, barki Seydina Mohamed, salaire liéwuñu, amu fi salaire. Pour nit ñi xam, amul ku ko gën a gore ndaw si Binta Samb mi. Su ma neexoon dama naan dama koy tànn, mais déedéet, xooluma ko. Binta Diagne mii nag laa xool ne ko gëm naa ne war na mën a jiite. Te ma kontaan trop ci ni ngeen tàccoo, parce que kii ku dee ak sa bàmmeel. Benn yoon laa ko mës a gis, mooy bi Collé wootee fii. Ñaari baat la wax, deux mots. Laajal góor ñi. Man ko góor, man ko femme bi bëgg naa ko seeti, xaw ma ko, mais fi ñu jëm dañ seeti ñëpp. Ma seeti ko, seeti kële, maa fàtte AGC. Mais après da ngay am problème, ma ni suñu continuer du ñu sotti, du sotti quoi. Góor nañ arrêté, mi ngi nii, parce que man ñii ñoo Yàlla booleel. Sama yaay ji, keroog bi ma ko seeti jee, dama ne moom laay jiital. Donc qu'est-ce que lan ngay def? Ma ni naa taxaw waxtaan ak nit ñi, ne leen tànnuma, mais sama xol moo ma guidé ci ndaw si.
Xawma ko, benn yoon laa mos a dem këram, mi ngi nii matul une semaine. Parce que du nangoo liggéey bi, du question nangoo, mais aussi dafa am ay lu ñu doon wër. Quand tu choisis, dafa am ay mbir yooyu wër te duma ko wax fii, je suis désolé, mais nañu waxante dëgg te Yàlla tax, ku dee ak sa bàmmeel. Dama ko fekk ci ndaw si. Valeur a ngi nii, ku baax a ngi nii, ku sonn ci nit. Gis nga Kolle mi, lu mu daj sama bis bi ak sama rakk yi, daj na ko te musuma woo ne ma 1000 francs taxi. T-shirt jox nañ ko, joxu ko, lijjantiwu ko, dajal na ay doomu aadama indi. Munoon da ngeen maa woo kat, dugg na fii ngeen teg ay critères am, parce que it kilifa la, fa ñu dem fekk ko, kilifa lañ fekk këram. Nogay Njaay mii, ba ñuy xamante yàgg na, mais jikkoom daf may dépassé sax su ma koy déglu parfois. Dafa nekk ci màgget mi, nekk ci sama yaay Mariama Faye mi, nekk ci Adja Binte, nekk ci Rose mi soog a ñëw barki démb, di sama sœur, di sama xarit, ñoom Mañang Sène. May nuyu jigéen ñëpp, di remercier ñëpp, di wax ñi tànnuñu, mais dañu jàpp suñu xol rek moo ne ñu nañ ko jiital. May ñaan ñun ñëpp ñu ànd liggéey ci lii. May dellu si rek di wax tuuti rek, tuuti kàddu pour ñu tëj. Damay njëkk a leeral ni dans un premier temps, c'est pas de la politique li ñuy def, politique de développement la ñuy def, dañuy prôner, c'est-à-dire exclure ñu kenn bokk ci parti bu la neex, vote ba jotee ku mu neex nga far fu la neex, ku ci nekk li na sa xol yaa ko xam, yow yaa koy def. Mais dama ni ànd bi ñuy ànd, ànd évaluation la, c'est-à-dire tey fépp fu ñu ci toll, chaque 2 mois, chaque 3 mois, chaque groupement dinañ xool ñun lan lañ la yokk wala ñun lañ la apporter. Su njëriñ nekkee baan, su njëriñ amul, ku nekk dem. Loolu lañ njëkk a teg. Après suba li xew, bu dee élection la, suñ ci waree bokk, fii la ñuy woote waat, parce que ñun amuñu droit, man awma droit ne dama bëgg a nekk candidat. Nit ñi ñoo war a xool ne su fekkee mën naa ko, ñu teg ko, su fekkee mën na ko, ñu continuer suñu compagnonnage. Ci loolu laay ñaan ñu àndee ko ci noonu. May remercier ñëpp, di jox Lamine mu ñaan ñu wàcc beneen yoon.
Ku man Fatiha comme ni ñu ubbee woon rek, ñu tëjee ko Fatiha ak salaatu ala nabi balaa timis gee maasa. Bismillah.
Mbokk yi, lii moo nag moom la ñu leen amaloon rek ci dimanche gi fii ci Prestige Thiès. Mu nekkoon nag bés boo xam ne nag dañ ko doon jëmmal rek ngir samp ay di joxe ay poste nag ñi xam ne ñoom ñooy jigéen ñi nekk ci mouvement bi. Nekkoon nag ndaje bi xam ne jigéen ñi xam ne ñoo fare ci mouvement bi amaloon ko ak PDG bi di Pape Doumbia. Ñoom nag tëral nañu ay mëbét yoo xam ne daal moom la ñu bëgg mouvement bi daal di ko doxee ci Thiès, ngir daal comme ni mu ko faral ni mu ko taxee jóg di jaamu tawatu askan bi. Mu nekkoon nag bés boo xam ne nag ñëpp wuyu si woon nañu mu président Pape Doumbia ngir daal in dolliwaat yeneen jéego ngir doxalinu mouvement boobu di Thiès ca kanam.